Waaw, man la Lamine Diop, soudeur métallique fii ci Matam. Waaw, en face Trésor Matam quoi, fi laay yëngu. Dañuy liggéey ci sorte, maanaam façon liggéey yu bari, maanaam lu dal ci wàllu fer forgé, ay porte métallique, waaw, type sorte de porte quoi, yëpp dañu koy liggéey. Comme ni ma ko waxee léegi, li ma jëm ci wàllu porte, ay fenêtre, ay grille forgé, wàllu ay lal, ay meuble, képp ku bëgg ci wàllu xeet woowu, waaw, nga ñëw, waaw, adresse wu Lamine Diop daal, en face Trésor quoi, fi la nekk, côté gendarmerie Matam bi. Waaw, mën nga jël sama numéro 77 948 16 55. Comme que lii lépp Yàlla def na ànd ba ma mën a wax, ma taxaw fii di wax, di présenter comme sama atelier nii, mais ñi ci jàpp ba mu taxaw tey jii, xanaa remercier ñooñu. Ku mel ni sama grand Moussa Ba, fournisseur Matam, fournisseur fii ci Matam. Waaw, grand boobu jàpp na ci, wax dëgg Yàlla. Même local bi ma nekk nii, gannaaw Yàlla moom moo ci jàpp ba lii tax ma sañ a taxaw fii di wax. Ak sama benn grand frère bu baax ci man, muy sama mag, sunu taawu kër, muy Mamadou Diop. Moom tamit jàpp na ma, ndax jàppale na sama àdduna quoi. Moom tamit mënu ma dem sans moom aussi, moo tax it faa ma wax ko quoi. Waaw, di remercier ñooñu ñëpp daal, ak ñi fi ñi xam ni lim naa lim ak ñi ma limul ñëpp daal, maa ngi remercier ñëpp. Merci beaucoup, jaajëf.